Mbokk jullit yi, dañ leen nuyoo ci gën ngaa rafet nuyoo. Di ko tàmbalee ci ay imaam yi, ñi yor jàkk ji yëpp ak waa koñ bépp, ci ndigalu suñu kilifa ki nga xam ne moo nu yabal fii tey ñëw fii, Sëñ Muxtaar Mbàkke, yaatal ndigal li, ndax du fekk ne Yàlla yaatal ma ko xatal, moo waral mu yabal ñu fii tey ñu taxawee xutba julli bi, di baalu ñëpp xaq, di ñaan Yàlla na Yàlla nangu suñu julli ak suñu tabaski, te Yàlla dindi si ay ati at taxaw, Yàlla Yàlla nangul mboolem lu ci def lu baax, te jégal mboolem suñu ñaaw def, ndax musiba yi ak ndog yi ak balaa. Te xam ne bis bi tey de ñoom agsi na ba noppi, mën naa ne jàll na. Ñu bàyyi waat xel ne suñu borom, ragal Yàlla rek te bis moo ko amal solo bisu tey bi, du ndawal bi, du dara ja, ku ci ragal Yàlla bu tax ñu ko def rek, moom moo ko ci ñaan. Ku xam ne bis bii bisu Tabaski tey bisu nangu ndigal rek ko tax jaam bu doomu nangu leen baayam, baay bu nangu leen boroomam, ba tax tey jii ñu koy def ci nangu ñu ay junni at ak nangam. Kon mbokk yi, ñu bàyyi xel ci Borom subhanahu wa taala. Xutba bii ñu doon jàng, Cheikh Bamba Xaadimu Rasuul moo ko bind. Bokk na tam wax ne wa maa aataakum rasuulu faxuduuhu wa maa nahaakum anhu fantahu. Yàlla ci boppam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp loo xam ne indi nañu ko, nañ ko téye, dañ ko jàpp. Moo leen bind sunna. Li nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sàkku ci ñun te indi ko fi, nañ ko sax te di ko jëfe, te moytu mboolem tere. Ab jullit daa war a sax siraatal mustaqim. Ab jullit dafa war a maandu. Ab jullit dafa war a rafet njort. Ab jullit dafa war a safoo jàkka, dem jàkka ak sàkku ndaw, moom ab jullit noonu la war a saxoo. Ak dañuy wax daal ni man kaana yuminu billahi wal yawmil aaxiri falyaqul xayran aw liyasmut. Ku xam ne fii xutba bi, ab jullit su gëmee Yàlla gëm bis penc, daa war a wax aw yiw wala mu noppi. Waaye mbokk jullit yi, gis ngeen li xew ci àdduna bi, ci réseaux sociaux yi, wax yu ñaaw, xas sa mbokk, sam nawle, xas ku dul sam nawle, yëpp ki ay tarixa, daaneel ab tarixa, te loolu dem na mu ci solo. Mbokk yi nga xam ne ay jullit lañu, ku mënta wax lu yiw ci sa mbokk, nga noppi moo gën. Balwaa na ëllëg yowmal xiyaam, ñu tàbbi solo ñoom lu leen fi indi, ñu ne si dañuy joxoon seen làmmiñ, seen làmmiñ yooyu moo leen fi indi. Ñu xam ne ñi ñu toppoon muy suñu maam yi te sos yoon yi, Cheikh Bamba Xaadimu Rasuul, ak ku mel ni Cheikh maam Cheikh Alxaaji Malick Sy, ak waa Njaasaan, ak ñu mel ni moom, ñu baax ñooñu, ba ñu sosee seen i tarixa, seeni daara di jàngale, te lu ñu woon xuloo, te lu ñu woon dàggasante. Ñun nag, ñu nekk seeni taalibe, seen njaboot, yaakaar naa war nañoo tal leneen lu dul dàggasante, war nañoo tal rawante ci lu baax, rawante ba doomi jullit yëpp xam lu baax, rawante doomi jullit yëpp xam aw yiw. Loolu la ñu war a mooy nekk suñu rawante. Waaye war na nekk rawante boo xam ne day ëpp leen ci ak daanalante. Li xew jamono ji day mel ni sëriñ sax ay mbëri làmb rek. Day mel ni ku ci ne da ngay dëkk sa morom, moo ëpp li nangam, moo ëpp li nangam. Te moom wóor na ko ci fa mu tëdd ci ay man xeyam, loolu gënalu ko. Moom nga yokk ko ay ñaan, ak yow mi njabootam nga nekk ci lu baax, loolu moo ko ñaan. Kon nit ñi, mbokk yi, jamono ji yàqu na lool. Réseaux sociaux yi yàq na lu bari ci àdduna bi. Ku ci am 20 dërëm ci connexion, tàmbali ngaa def ab live, wala nga génne audio, wala nga génne ab vidéo, di xool ku la neex, moo xam ci langue politique la, moo xam ci diine ja la, ngay saaga ak def yow, loolu ñaaw la.
Bari waa na koo xam tamit dina saaga sa kilifa, mu saaga sa kilifa, mu saaga sa kilifa. Wala tasubbu llaziina yad'uuna min duuni llaahi fa yasubbu llaaha adwan bi xayri ilmin. Soo saaga kilifa jàmbur, mu delloo la ko. Te loolu ñun rek lay jur, jur ak defar, yàq rek lay jur. Mbokk yi, ñun waa Ngaye Mékhé, nii ñuy dundee doy na misaal, waaye Yàlla yàgg ci bennoo, ci bëggante ak jàppante. Ku ne xam ne jàkk ji jullee tey, ku ne ngi fi jullee ci tarixa bu ne. Loolu ak déggoo bëgg lu baax moo ñu ko may, ak bootu ci ginnaaw ki kilifa gi nga xam ne boot na ñëpp ci bootum lislaam, te suñu Muxtaar Mbàkke, Yàlla fi yàgg, Yàlla fi yàgg te wér. Ndax xajjalu taalib ak murid ba ak xarit tijaan wala taalib xaadir ba, ñëpp dafa boot ñëpp, te loolu mooy ànd. Kon ànd bii waay ngay ànd, Yàlla yàgg tabarkeel. Ba ci desaat, yéen waxambaane yi, ngeen bàyyi xel li ñuy wax ñaari tur yi, ngeen bàyyi ci xel lu ñaaw la te lu bon la. Képp koo xam ne seen mandarga yi, seen mandarga fu mu nekk ci kaye, wala mu nekk ci tubéy, wala mu nekk ci mbubb, wala mu nekk ci kaala, yéen waxambaane yi, maa ngi leen di ñaan seen mandarga yooyu yu nekk, bu leen ko laal te bu leen ko jege. Yéen waxambaane itam maa ngi leen dénkaat, bëgg a tukki bu mu leen jaral doon loolu. Laytoo ko ngir jàll, laytoo ko ba jàll. Ndax loolu mën naa indi musiba, ndax man na la faa dugal boo aj la ca ñooñu yóbbu la fa mu jël musiba. Kon mbokk yéen waxambaane yi, ñi nan ngeen dem jàng, ñu jànguwaat ak jub, waajur jàngalaat xale yi, jàngalaat ko seen doom yi, ñu jàngalaat jikko yi te rafetal, rafetal. Ñu xam ne jikko moo gën xaalis. Jikko ju rafet, ay valeur yu am solo yu lislaam moo gën xaalis, moo gën lépp. Asgor ñàkk sax gën ci moom yenn jëf yu ñaaw yi. Kon loolu ngeen bàyyi xel baax a baax. Ab jullit day dëggu, ab jullit day xam boppam, ab jullit lépp lu ñëw doonte bari na, bari na te bari na ci ay, bari na te mu bari tam xaraam, na ko bàyyi te Yàlla tax. Nañ xam ne fii du kër gu sax, kër gu ñëpp di dem la. Ana suñuy baay, ana suñuy maam, ana suñuy maamaat, ana suñuy sëriñ. Kon loolu la ñu def, kon noonu incha Allah di leen fekk te Yàlla na yeex. Kon mbokk yi, ñu bàyyi xel suñu Borom subhanahu wa taala. Suñu Borom képp ku ko jaamu, ëllëg di nga ko gis, te la ko woon fii, ëllëg moom la ko fekk. Kon mbokk, nañu bàyyi xel loolu. Bi ci desaat, yéen waxambaane yi, ñu jikko ju rafet ñu jàngaat ko, ak jub ñu jàngaat ko. Inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsan. Ñu bàyyi xel yeewaat seen moroom yi ci jël yëfi jàmbur, jël yëfi jàmbur. Ba tey jii, bariwaa na ñoo xam ne bu ñu yeewee seen xar, ngelaw bu duñ ko mën, te dara du ko ak jubati. Kon nañ delluwaat ci valeur yéen amoon démb, muy mbaax, muy jub, muy am jom. Bu njëkk nit ñu baax ne dee sax moo leen gën a jëf yenn jëf yi. As gor noonu la war a def, dee na ko gënal yenn jëf yi. Nañ bàyyi xel loolu, nañ bàyyi xel loolu. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Nii ñu àndee, Yàlla gën a yàgg, Yàlla xol yi gën a tàppee, te Yàlla gën a rafet, te Yàlla nañ ko yàgg, Yàlla nañ ko yàgg ànd. Ndax Ngaay misaal la ci ñëpp, war a nekk misaal ci Sénégal gépp. Lii may wax su wut Ngaay gi ñëpp ci loxo la nekk. Bi ci desaat mooy mu jëm ci yi ñuy wooyee mbas mi. Yàlla nañ ci Yàlla musal, te Yàlla ñu ump nag, ump mboolem jullit ak ku dul jullit sax Yàlla na ump. Waaye lenn rek a ma jaaxal, ak a neexoon nii ñu ci sonne te sonal ci nit ñi, ñu sonal ci nit ñi nga xam ne amuñu ordonnance te nekk te yeneen tawat dal leen te nekk ci hôpital. Ak a neexoon ñu sonn ci ñi nga xam ne dañoo accidenté te amuñu ñu fajoo, ñu sonn ci ñoom noonu. Ak a neexoon ñi amee jabet ñu leen di faj te duñ fay dara, ñi sonn ci lu tawat ji. Ak a neexoon Li alcool di rey, tabac di ko rey, ña lekk ku baaxul di ko rey, ak a neexoon ni ñu sonnee ci tawat ji ñu sànni ko ci loolu, ndax du gën a jag, ndax du gën a baax. Kon nag loolu lu ma bàyyi xel la, man na loolu lu ma jaaxal la, waaye lu mu àndal. Waaye nag ñu ngi sant ñi nga xam ne lu baax ba mu xewee ba tey lu baax a leen tax a jóg, nekk ñu di wax lu rafet, laabiri nit ñi te Yàlla tax, ñoom ñu leen sant di leen gërëm. Waaye ñi nga xam ne nag dañ koo jël parce que yéene ko def jetu xeexukaay, di yëkkati kii ay ak a daaneel kee, ak fekk borom mbooloo ma amoon pas-pas, seen pas-pas gëmuñu ko, gëmu ko te doyloo ko te yaakaar ko, nga ne dinaa profité ci lii, lan daa am yaakaar dinaa ko xobbat bala dafa di seti. Kooku Yàlla Yàlla musal ci moom, kooku Yàlla Yàlla musal ci moom. Waaye docteur yi nga xam ne faj nit ñi ak di leen toppatoo rek, di leen toppatoo ak bëgg lu baax, di leen sensibiliser, di leen moytuloo, di jënd ay masque di leen jox, ñoom Yàlla na Yàlla fay. Waaye ñi nga xam ne dañoo yor seeni xalima ak seeni làmmiñ di wax, ñooñu ñoo gën a bon corona tey. Di yàqu bokk, bëgg a sonal, teg nit ñi coona, ñooñu ñoo gën tey jii, ñooñu ñoo gën a bon corona tey. Wax naa ko monsieur le maire bi daaw, ma ne ko ñaari loraange bu ndajee, dina jël lor wa gën a woyof, yan ko te bàyyi lor wa gën a woyof diis. Soo tëjee nit ñi, nit ñi faatu xiif, nga bàyyi nit ñi, nit ñi dee ci feebar, da ngay tax tànn ci benn. Yaakaar naa bàyyi leen ak feebar bi da te tëj leen ñu xiif, loo xaru la. Islam loolu jàngale. Kon loolu ñu bàyyi ko xel te bàyyi waat xel loolu, ndax ñun ñëpp kenn ci ñëpp a ragal faatu, ñëpp a ragal faatu. Kon nit ñi weddiwul feebar yi, waaye yenn nit ñi lañu weddi. Nit nag bu àggee fenn, bu dee boo xam ne lu mu waxati kenn gëmu ko, loolu mën naa bàyyi xel. Loolu ab jullit rafetul ci ab jullit. Te da ngaa wax naan wa sidqu muslimin fii maa qaala, ab jullit lu mu wax rek loolu mooy dëgg. Kon noonu nan delluwaat yaraat suñu bopp ba ku waxati, su Birane waxatee wala Xalifa wala Asan wax, ñu ne la wax dëgg la, wala Moussa Diop wax ñu ne la wax dëgg la. Loolu ab jullit war a comportoo te man ko. Kon Yàlla Yàlla defal tawfeex. Waaye nañ toroxluwaat, delluwaat ci suñu Borom subhanahu wa taala, te ñaan ko lii ak li mu ànd lépp Yàlla jële ko fi, te indi ñu xéewal ak naataange ak sutura su law ci bokk yëpp, ñëpp matale ko. Li waxkatu ka dëkk Casamance waxoon rek, daane ko: yaqsa ani naasi ya maun ya corona, atfaaka rabbi bi jaahi haadi ya corona. Mooy yow corona, Yàlla nga fi jóge, yow nga xam ne laa rëbb, Yàlla na la Yàlla fay ci barke ba haadi bi may Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Ne ko wa jaahi kulli min ahli jaahi xaatibatan fil kawni ya rabbi waxmi naasi min corona. Yàlla ak daraje mboolem ñi am daraja ci kaw suuf ñëpp, Yàlla nga fi jëlee, Yàlla nga fi jël tawat ji. Nit ñi jamono bu la songee ak i jafe-jafe, da ngay toroxal jëm ci sa borom. Soo ko defee lépp woyof te day sedd guyu, ndax fekkee rek moo waral jàmbat. Ku fekke wul doo jàmbat. Ñaa ña ca bàmmeele tey, ku leen yeewoon, su sañoon fekkee lu toll nii tey, am ñoo xam ne lii ñu fekkee daan xéwale doon ci ñoom. Te incha Allah dinañ dem, te ay yenn mbokk dina ñëw, te waaye bu ñëwee nag dinañ jàmbat, waaye bu ñu jàmbat, Yàlla Yàlla may ak bàyyi xel suñu borom, ak gëm ko, ak muñ ko rafet. Wa iza rumita min azamani bi ribatin aw naalaka al amru asaqu al asaabu fadarra li rabbika innahu adna liman yaduuhu min habli alwaridi wa aqrab. Jamono ca bopp bu la dikkalee ak i jafe-jafe ak yu mel nii ak yeneen, da ngay toroxal jëm ci sa borom, dénk say loxo ne ko yow yaa fi nekk, yaa ñu bind, yaa nu moom. Bu ko ñëpp maase woon def de, yaakaar naa mboolem jafe-jafe yi ak balaa yi tax yi ñu nekk dina ci jógee. Kon mbokk yëpp ñu ngi leen nuyu te di leen sant, di leen baal xaq. Ñu ngi wax ci ndigalu sëñ Muxtaar Mbàkke, joxoon si Modou Mamoun Ndiaye ndigal mu jottali ko taalibe bi yëpp. Ndax incha Allah su barabu sëñ Tuubaa bi àggee, leen sox kër sëñ Tuubaa gi def ko daara yoo xam ne jullit yëpp ci mën a jàngee.
Lu fi lu mën 500 dongo dañu fa mën a jàngee. Loolu mooy ndigal li nga xam ne sëñ bi joxe na ko fee, na nañ ko yaatalaat fépp, ndax julleekaay jàkka ak jàngukaay. Adduna loolu rek moo ñu fi indi, dara indiwaatuñu fi, ñu bàyyi xel loolu. Kon moom kat Yàlla dimbali ñu may kilifa bu mat kilifa, Yàlla ko Yàlla gën a dëgëral. Ak mboolem ay may topp ci ginnaaw bi yëpp, ak mboolem kilifa diine yi nekk ci ginnaaw yëpp, ak mboolem ñi bokk diine ci. Nuyu chef de quartier bi, sëñ Moussa Diop, di ñaanal Baye Cheikh Ndaw ak sëñ Xarit Cissé, sëñ Moussa Diop ak Baye Cheikh Diop ak sëñ Ibrahima Diop ak mboolem doomi sëñ Xarit Cissé yi, ak mboolem ñi ngànk jàkk yëpp, ak waa Kawsar yëpp. Kon Yàlla dafa defal barke ci barke Kawsar, dafa leen sutura, dafa leen tawfeex ci barke Sëñ Tuubaa. Ñu xam ne lu baax rek a fi nekk, te lu baax foo ko defut boo faatu ëllëg di ko rëccu. Kon mbokk yi, nañ bàyyi xel lu baax, nañ bàyyi xel wax lu rafet, te jëf lu rafet, te xam te yéene yéene ju rafet. Ku ci nekk la nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom. Kon ay jullit ñi la ñu ànd, la nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ bi, jërëjëf. Jullit yëpp seen xol sedd na. La wax ji wax dëgg Yàlla, jullit yëpp gis nañ seen bopp. Ñi ngeen ñaanal nga yàgg ko taxawee. Di sant kilifa yëpp, di sant waa Ngaye, di leen jaajëfal, di sant ñëpp rek.
Maanaam ku dem nag mën ngaa lottal